Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
A'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di dellusiwaat di ànd ak yéen ci xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ñuy ànd ak yéen, di fàttaliwaat am njàngaleem ci téere bi nga xam ne mooy Riyaadu Saalixiin. Ñu toll ba tey ci buntub xiif, maanaam ngëneelu xiif ak doyloo lépp loo xam ne rek am nga ko ci àdduna, moo xam ci lekk la wala naan la. Waaye di wax itam inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci jàmbaar, boroom xam-xam, wàlliyu bu mag muy Cheikh Abdurahman radiyallahu taala anhu. Ñu ngi koy ñaanal suñu boroom subhanahu wa taala jéggal ko, yërëm ko, defal ko ngërëmam bi jaahi nabiyil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax mboolem li nga xam ne ñu ngi koy jàllale lu jëm ci xeetu xam-xam, ñu di ko bokk ak mbokki jullit yi, mën nañoo wax ne lépp ci moom la jóge, wala li ci ëpp bokk ci moom la jóge. Kon ñoo ngi koy ñaanal fa mu nekk sunu boroom subhanahu wa taala defal ko fa yërmande, defal ko fa ngërëmam la nga xam ne moom la doon sàkku saa su nekk. Comme niñ ko waxe woon léegi, ñi ngi tolloon ci buntub xiif ak ngëneelul xiif ak doyloo lépp loo xam ne am nga ko ci àdduna. Jële nañ ci Muhammad Ibnu Sirin radiyallahu taala anhu, mu jële ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne moom de daana rot ci diggante minbaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak néeg yaa Aïcha, maanaam daana rot foofu xëm tëdd foofu. Nee na su ko defee nit ñi buñ ñëwee romb ko di jël seen tànk yi di ko dëgg ci ak doqam, ndax jàpp ne dafa dof. Te nee na wallaahi dofuma di, ab xiif rek moo ma jàpp, xiif bu metti moo ma jàpp, moo tax ma daan tëdd foofu. Waaye nit ñi ñoom buñ daan ñëw dañuy yaakaar ne damaa bokk ci dof yi, ndax xëy na loolu dafa nekkoon seen aada. Ñi nga xam ne dañ daan amee rab wala ñu amee woon ak ndof, buñ tëddee dañuy jël seen tànk di ko dëgg seen doq yi, xëy na loolu seen aada la. Nee na bu ma tëddee foofu nag xëm ngir ab xiif, nit ñi dañuy yaakaar ne man damaa bokk ci dof yi, ñëw di ma dëgg, te fekk ne yoo wallahi dofuma de, damaa xiif rek, damaa xiif rek. Hadis boobu Buxaari yi moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci sunu yaay Aïcha radiyallahu anha, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam de àggoon na ci ak ñàkk ba bi muy faatu bor la yóbbaale. Maanaam bi muy faatu amee woon na ab yahud boo xam ne daf koo joxoon mbubbum xareem, yonent bi moo ko joxoon mbubbum xareem, yahud boobu jox ko lu tolloog 30 saa ci peppum sha'ir ngir lu mu dundee ak njabootam. Nga xam ne yére bi nga xam ne moom la daan xaree moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa demoon ci ko daan jaay pepp, mu jox ko ko mu téye, su ko defee kooka jox ko fanweeri saa ci pepp moomu ngir tayle ko. Nga xam ne kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñàkkoon la, ku doylu woon la itam. Te niñ ko waxee woon ci bind yee weesu, bu ko neexoon bokk ci yonent yi nga xam ne adduna dañ koy am lool ba mel ne Suleymaan, wala sax ñu raw ko, wala sax ñu raw ko.
Ba tey jële nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de
Da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri TV, bu leen pare ngeen activé cloche dara doo leen rawati suñu vidéo.
mbubbum mi nga xam ne moom la daan xare
Jërë ngeen jëf.
joxe woon na ko ngir rekk mën a am lu mu dundee.
Ngir ngeen di mën di
Xëy na su réewut ak xadis boobu ñu nettali.
abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV.
Waaye Anas nee na bis nag ñëw naa ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, fekk maa ngi yoraale am mburu, maa ngi yoraale am mburu,
Jërë ngeen jëf. Suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche de
ñëw jox ko ko. Waaye nee na bi ma ñëwee maa ngi dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ah, waa kër Muhammad de tey jii, bisub tey bii de, amuñu dara luñ dundee lu dul lu tolloog 2 kilo yi rek nga xam ne moo ne ci kër gi.
mën di jot suñu TV, bu leen pare ngeen
Nga xam ne bis boobu 2 kilo yi pepp rek moo ne woon ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam luñ mën a dundee. Te nee na néeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam néegi waa këram, matoon nañ juróom-ñeent, matoon nañ juróom-ñeent.
Bichri Art Pro TV.
Waaye gis nga nee na 2 kilo yooyu képp lañ amoon luñ mën a dundee. Nga xam ne buñ ca añee boo moytuwul mu jeex, wala buñ ca reeree duñ ca, bu subaa duñ añ.
Mooy Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen activé cloche bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Nga xam ne bu subaa duñ añ.
Jërë ngeen jëf.
Kon loolu di nga ci déggee ñàkk goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkkoon na ko.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné
Waaye di nga ci déggee itam
TV, bu leen pare ngeen activé cloche de
toroxlu goo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toroxlu woon na ko, ak dëdd gu mu dëdd woon àdduna, te bu ko neexoon am lépp niñ ko waxe woon léegi.
Ngir ngeen di mën
Waaye di nga ci déggee itam ak muñam, muñ bànneexub àdduna ak am amub àdduna. Waaye di nga ci déggee itam ngëneelul soxna yu baax yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, nga xam ne dañoo àndoon ak moom muñ, te xam nañ ne seen boroom kër bu waxoon suñ boroom subhaanahu wa taala defal ma nangam ak nangam, suñ boroom def ko. Waaye dañoo ànd ak moom muñ ci doylu gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doylu, ak ñàkk gi nga xam ne moom la ñàkk. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu
da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri
mu ne man de gisoon naa lu tolloog 70 ci waa ahlu suffa.
Jërë ngeen jëf.
Waaye 70 yooyee de am na ma 70 yooyee de kenn ku ci nekk maanaam amoo loo xam ne doy na la ci loo war a sol.
Mën di jot Bichri Art Pro TV.
Ñii ay tubay rek la ñu am, ñii mbubb rek la ñu am, mbubb moo xam ne sax daanaka duñ ko ñaw, dañ koy lëmasoo noonu rek, dañ koy lëmasoo noonu rek.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV.
Nga xam ne nee na da ngay gis koo xam ne day sol yére ba pare sax loxoom yi foo ko fekk rek mi ngi mu ngëb ci yére bi ngir rek bañ mu naaw ba ay awraam di feeñ, ngir rek bañ mu naaw ba ay awraam di feeñ. Te loolu lépp la ko waraloon rek mooy ak ñàkk, la ko waraloon mooy ak ñàkk.
Fi nga xamante ni Bichri Art Pro pare ngeen activé bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu taala anha
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen
mu ne lal bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan tëdd,
bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
lal boobu mën nañ ko tuddee ab pajaas, waaye der lañ ko defaree. Nee nañu jël ay cëgg nag dugal ko ca biir ngir mu xaw a nooy tuuti.
Da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV.
Nee na lal boobu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan tëdd.
Bu ko defee dara jërë ngeen jëf.
Kon moom dafa jàppe woon àdduna rek barab boo xam ne barabu rombukaay la rek, dañ fiy jaar rek jàll, du kërug sax.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su bu leen pare ngeen activé.
Nim ko waxe woon ci beneen hadis biñ ko gisee mu tëdd ci basang gi, bi mu jugee basang gi mu tëddoon wow lool ba marqué ci ay faaram, ñu ko doon laaj ndigal ngir defaral ko lu gën a nooy.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu TV,
Waaye daf leen wax man ana àdduna, man dama mel ni ci àdduna rek koo xam ne dafa war ba waxtu noppalu fekk ko fenn rek mu toog ci ker di noppalu ngir xaar ker gi sedd, ngir xaar naaj wi jàll ba mën a jugaat.
suñu vidéo. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné
Noonu rek laa mel ci àdduna.
rawati suñu vidéo.
Kon ku dëddu woon àdduna la moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné
Ba tey jëlee nañ ci Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma, muy Abdullah, mu ne bis mas nañoo toog ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
bu ko defee dara doo leen
Nee na am benn waay bu bokk ci waa ansaar yi ñëw nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di dem.
ngir ngeen di mën bu ko defee dara.
Bi muy dem nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy laaj Kenn ci saxaaba yi ku ñuy wax Saad Ibnu Ubaada daal di koy ayu ne ko: yaa axal ansaar, yow mbokkum ansaar mi, kayfa axi Saad Ibnu Ubaada, sama mbokk ma Saad Ibnu Ubaada nu mu def? Fekk dafa tawatoon. Waa ji tontu ko ne ko ma ngay tane de, ma ngay tane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di laaj mbooloo mi nekkoon foofu, daan ne leen: ana kan moo bëgg a ànd ak ñun seeti Saad Ibnu Ubaada? Nee na bi waxee loolu ñoom ñëpp ñu daal di jukk ànd ak moom. Nee na keroog mat nañ 10 ak lu teg, maanaam fukki nit yi moom teg na. Waaye nee na amul kenn ci ñun koo xam ne sol na luy nuru dàllu carax wala dàllu bot wala mbaxana mooy teg sa bopp wala sax mbubb, nga xam ne daal ay làmbaay rek, ñii dañoo jël rek taraxlaayu, ñii dañoo làmbaayu rek, waaye soluñu sax yëre yuñ ñaw, soluñu itam ay dàll. Nee na ba noppi itam ñi ngi doon dox ci suuf soo xam ne suuf su naqaree dox la, suuf su ñagas, suufu xorom. Nee na bi nga xamee ne ñëw nañ, ñu daal di xajal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di siyaara, mooy kooku nga xam ne moom la tawat, mu ko doon siyaar si, daal di wàññiku dellu këram. Nga xam ne hadis boobu li muy nettali, gis nga ñooñu waroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay dàll yu ñu sol sax amuñu ko woon, ay dàll yu ñu sol sax amuñu ko woon ngir ak ñàkk, ngir ak ñàkk. Ba tey jëlee nañ ci Imraan ibn Husayni radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na nit ñi ñi ci gën mooy ñi nga xam ne ñoo jamononte ak man. Su ñooñu jàllee nag ña ca topp, ña ca sës, bu ñooñu jàllee ña ca sës. Imraan nag nee na damaa xamul nag ba xam daf koo wax ñetti yoon wala daf koo wax ñaari yoon rek, loolu lay sik sàkk, waaye ñaari yoon yi wér na. Maanaam ñi jamononteeg woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo gën ci jullit ñi, buñ jàllee ña ca topp muy taabi'oona yi, buñ jàllee ña ca toppaat. Waaye nee na nag bu ñooñu jàllee, nee na jamono dana ñëw ñu gis ay nit ñoo xam ne dañoo àgg ci ñeme Yàlla ba dañuy seede loo xam ne kenn seede loowu leen ko, ba pare di seede rek lu dul dëgg, ba noppi di worante ci seen biir, ba noppi itam kenn du leen wóolu, ba noppi itam ñuy nësër te duñ matal lañu nësër. Nësër boo ko defee waru gar la ci ngir nga matal ko, boo nësëree ngir def dara waru gar la pour nga àggale ko. Waaye nee na ci biir ñoom nit ñooñu da nga ci gis ñoo xam ne dañuy am yaram lool, am kàttan lool, ngir rek foo leen fekk topp seen bakkan ci lekk rek, di regg rek, fuñ toll di regg moo ko waral, fuñ toll rek di regg. Kon loolu di nga ci déggee ŋàññ goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ŋàññ na ko koo xam ne dafay regg rek, koo xam ne dafay regg rek. Ba tey jëlee nañ ci Abi Umama radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: yabna Adam, innaka an tabzula al fadla xayrun lak wa an tumsikahu sharrun lak. Maanaam mu ne yow doomu aadama, bu fekkente ne suñu borom daf la defal xéewal, nga jël ca la nga aajowoo rek, la ca des nga joxe ko ngir jëmmi Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, loola de mooy li gën ci yow. Maanaam bañ a denc lépp loo am rek, boo ca amee loola doy, la ca des nga xool képp koo xam ne aajowoo na ko nga dimbali ko ca. Waaye nee na li nga xam ne moom ngay téye di ko denc, nee na boo moytuwul ay lay doon ci yow, ndax téye gi nga koy téye dana waral doo ci génnee àq ja nga xam ne moom nga ci war a génne, doo ci génne àq ji nga xam ne moom nga ci war a génne. Te it téye gi nga ko téye ak denc gi nga ko denc chaque jour dafay nekk ci sa xol, nga di ko xalaat ba xalaat gi nga waroon a xalaat Yàlla sax mën nga ko bañ a xalaat ngir rek xalaat am bu àdduna. Mu ne nag képp koo xam ne nag li nga am dafa doy rek yam ci, maanaam dafa yam rek, doonoo ko woomal, nee na kooku moom bu téyee la mu yor kenn du ko ŋàññi. Waaw. Mu ne itam boo demee bay joxe itam na nga tàmbalee ci sa njaboot, maanaam boo demee bay joxe dara, boobu doonee ko woomal dem bay joxe, na nga tàmbalee ci sa njaboot, bul doon Sàmba àllaar mbedd mi di la gërëm te sa njaboot gërëmuñ la.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ne mooy Bichri Art Prod TV.
Ba tey jële nañ ci ku ñuy wax Ubaydullah Ibnu Mihsan al Ansari radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: man asbaxa minkum aminan fi sirbihi muaafan fi jasadihi indahu quutu yawmihi fa ka annama xiizat lahu dunya bi xazafiriha. Mu ne képp koo xam ne xëy na suba ci yéen am kóolute ci boppam ak njabootam, doon ku ñu jàmmal itam ci yaramam, dara jotu ko ci aw yaramam, dara jotu ko ci boppam, dara jotu ko itam ci ak njabootam, maanaam xëy na ak tranquillité, ba pare itam am lu mu mën a dundee ca bis boobee, am ndékki, am añ, am reer. Nee na xamal ne mboolem lu nit di sàkku ci àdduna am nga ko ca bis boobee, lépp lu nit di sàkku ci àdduna daal jàppal ne am nga ko, jàppal ne am nga ko. Àdduna lu muy rëy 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 ak alal lu muy bari bari bari, lu jëm ci wàllu lekk lii rek la ci nit soxla: ndékki, añ, reer. Ndékki ya nag mën naa wuute, añee tamit mën naa wuute ngir diisug poos, waaye loolu dong lañ ciy def, ndékki, añ, reer. Moo tax mu ne képp koo xam ne xëy nga am jàmm ci sa yaram, am jàmm ci sa njaboot, dara jotu la, nga am dunduk bis, jàppal ne am nga léppi àdduna, am nga léppi àdduna. Ba tey jële nañ ci Abdullah Ibnu Amar wala Ibnu Amrin radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: qad aflaxa man aslama wa kaana risquhu kafaafan wa qannaahu llahu bima ata. Mu ne ki nga xam ne gëm na Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala de, ba noppi wërsëgam doon loo xam ne lu yem la, lu doy, amul lu ne gàññi, waaye mu ànd kooku doylu, maanaam Yàlla defal ko ak doylu ci li nga xam ne moom la ko jox, nee na kooku de texe na, mucc na. Maanaam képp koo xam ne am na dund loo xam ne lu yem rek la, ba noppi itam doylu, kooku na xam ne texe na, mucc na. Ndax alal ju bari dafa mën a dugal nit ci ay tooxi doona, dafa mën a dugal nit itam ci ak mooy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak ci lu lënt. Mook xaddis bi ñuy bëgg a wax soreewul. Abi Muhammad moo ko nettali, ñu koy wax Fadala. Mu ne bis déggoon na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu naan: Tuuba liman hudiya ilal islam wa kaana ayshuhu kafaafan wa qania. Texe de ñeel na koo xam ne sunu boroom gindi na ko mu dugg ci lislaam, doon ab jullit, ba noppi ab dundam doon loo xam ne lu doy la, lu yam la, maanaam amul lu ne gàññi, waaye teewul rekk mu doylu li nga xam ne moom la ko sunu boroom subhanahu wa taala jox, mu doyloo ko ba du jaay ngoram, du xëccoo itam ci àdduna ngir ak ñàkk. Nga xam ne li mu am daal doy na ko sëkk ba tax mu doylu ba xoolul leneen. Nee na kooku daal texe na. Kon bunt bi jeexul, dafa tombeek fi ñuy yëkkatee jataa bi. Ñu leen di jox dig daje rek ci beneen altine incha allah, ñu àggale bunt bi. Di feddliwaat bu baax rek ñaan yi nga xam ne moom lañ doon ñaanal Cheikh Abdourahman, di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala dolli ko yërmande, dolli ko njéggal, defal ko ngërëmam lu màgg la nga xam ne moom la daan sàkku saa su nekk, waxtu wu nekk. Liggéey bi nga xam ne itam moom la liggéeyal xam-xam, Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala nangul, Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala nangul, Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala nangul. Yàlla bu mu ko xañ mboolem li nga xam ne suñu borom digle na ko ci xam-xam ak taxawu xam-xam ak jàllale xam-xam ci xoli jullit ñi. Jërë ngeen jëf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.